Ila law la ilaha illa la la ilaha illa law la ilaha illa la. Yónneen nga, yónneen nga, Baay Laay, yónneen nga Muhammadu ya Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad alayhi salaamu laay mooy Mahdiyu laay Muhammadu ya Rasulullah. La ilaha illallah Allahumma salli ala Seydina Muhammadu maam Baay Laay alayhi salaamu laay. La ilaha illallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La xawla wala xawata illa billahi alil azim. Ñuy sant suñu boroom mi nga xamante ni moo ñu may ñu fekkee 142e appelu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xamante ni moo ni woon insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Ñu koy feete tey jii, tàmbale ko Cambérène, dem Ngor, jóge Ngor ñëw yoor yooru jàmmalaay muy bisub wetu bi. Man Ibou Ngatta Laye, ñu koy wax gën koo xam ci directeur du Zikr, comme ni ko yenn nit yi di waxee. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan sunu boroom lépp luñ fi ñaan Yàlla nangul ñu ko, Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir, defal ñu jàmm, jàmmal Seydina Mouhamadou Mokhtar Ibnu Seydina Mandione saayibul kiram xalifatu xam bi taafiti laayen, defal ko jàmm, def jàmm si kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Fii ñu toog nag kër Seydina Ababacar Laay la. Kër Mambay nag amul frontière, parce que suñu sangu yi tedd yi ñu nekkal, ku ci mel ni te Mamadou Amine Ibnu Seydina Aboubacar nekk ci bopp bi, ànd ak rakkam Seydina Maam Libaas ak seen caatu kër, muy caatu kër gi di Seydina Maam Alassane Ibnu Seydina Maam Babacar Laay Ibnu Seydina Limaamu Laay. Ñun nag dañu fi nekk, te bi ñu fi nekkee ba léegi itam ñi ngi leen di gërëm, di leen sant itam, di sàkku seen ñaan saa suñu jot, di leen doxal, di leen jàppale ci mission bi nga xamante ni moom la Yàlla jox seen maam. Loolu daal laa doon présenté woo. Di gërëm itam ñi nga xamante ni ñooy techniciens yi fi ñëw ak kii nga xamante ni moom moo ronu place bi ñëw ci reportage bi. Yaakaar naa ni c'est une première, te itam dañuy ñaan itam mu bañ a nekk une dernière. Seydina Limaamu woote moo yaatu. Bàyyi laay dafa ni ajibo daaya laay yaa maxsharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Ba muy wax ajibo daaya laay di woote bi, parce que moom dafa ni moom mooy Mahdi yu. Mahdi yu nag nekkul kenn ku dul Muhammadu Rasulullahi. Mu ni Muhammad ba weexoon moom moo ñuul. Mu ñëw am taw bu tudd Seydina Isa Ruuhullaahi, te dañu woon Isa moom mooy seede Mahdi yu. Ñu ubbee woote ba Cambérène. Loolu moo waral suñu ubbite woote sa Cambérène, sa xabru maam Seydina Isa Ruuhu Laay. Maanaam kër gu nekk am na buntu. Suñuy fëgg bunt bi itam, yaakaar naa ni caabi ji nga xamante ni mu ngi mën a dugal loolu, Yàlla dafa dogal ñu koy tàmbalee sa Cambérène. Waaw, Cambérène lañ koy tàmbalee. Suñ ko tàmbalee Cambérène, suñ ko tàmbalee Cambérène, dañuy ñëw Yoof, dem Ngor sa xuntuma. Xunt moomu am na benn taalif bu ñu fa taalif. Dañ ma xama maam Ibrahima Xaliilu Laay sa xuntuma. Siis bi yonti Yàlla Xudar daan doloo maxrajal baxrayni yaltaqiyaani. Foofu la ñaari géej yi tàqali ko.
Allahu Mamadu la Yàlla xaatim ci xunta mi daloo leeri Seydina Muhammad Rasulullah. Xel wa Limaamu tegoon tànkam yu tedd yaay maam bay laay baax na jàlle noo mooy Almahdi xuntama foofu. Bay laay ne bi mu jógee Yasir ba am na fa 1000 at di wër xeet bu mu war a feeñ, gënul xeet bu gën a sell lébu. Mu nekk ci xuntuma foofu ñu tuddee ko maxaama maam Ibrahima Xalilulaay. Soo demee ci xuntuma itam di fa fekk benn fauteuil bu naan siisu yonte Yàlla Xudar. Siisu yonte Yàlla Xudar boobu soo xoolee séparation ñaari géej yi, maanaam géej gu jigéen gi ak géej gu góor gi, dañ koy gis foofu. Moom mooy max la jël baxree ni ya tàq yaa ni ñaari géej yi foofu la tàqalikoon. Te sa gannaaw xunt mi xeer yi dafa bind Allahu Mamadu. Am xeer wa nga xamante ne dafa tegoon tànkam teg ci óomam mu marqué. Moo tax ñu ne maqaamam maam Ibrahima Xalilulaay siis bi yonte Yàlla Xudar dandaloo max la jël baxree ni yel tàqali yaa ni foofu la ñaari géej yi tàqalikoo. Allahu Mamadu la Yàlla xaatim ci xunta mi daloo leeri Seydina Muhammadu Rasulullaay. Xeer wa Limaamu tegoon tànkam yu tedd ba. Daa ci tegaat ne xunt mi doy nañu ñaanukaay, leeram gi moo ñu womat jëme ñu ci borom aji boo daaye lay yaa maxsaral insi wal jinni ini rasuulu laa ilaykum. Loolu moom mooy sababu woote bi en un mot daal. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dafa taamu weex, parce que man weex bi man ni ma ko jàngatee, maanaam lu weex képp ku sol lu weex di nga xool fooy toog. Ku sol lu weex ku ne du fu la neex nga toog. Lu weex soo ko solee fa ngay toog da nga koy xoolaat bu baax. Même seet bi sax soo koy toog suñ ko fompul di nga xam ni man kat lu weex lii ma sol warul gàkk. Te lu weex suy mënul yàgg ci yaramu ko salte. Mën nga ko sol benn jour, ñaari jour mu tilim. Léegi lu weex nag nekk la nga xamante ni ku génn àdduna 7 mètre percal yooyu lan lay defal, te loolu lu weex la, rob la ci bàmmeel. Te mu ni lu weex tàmbale ko ci percal na ko ñëpp matale, parce que man su ma solee sama percal bu weex bii, kii percal la, ñëw si borom jasñeer yu weex yi, kenn du ràññee ne kii jasñeer la wala kii ganilaa la wala kii nangam la, ah ndax weex bi rek la nit ñuy xool. Moo tax seen Limaamu daal ñuy taamuloo weex. Waaw. Man daal li may ñaan muy ñu koy bokk ñun ñëpp, ñun ñu fi rot si, muy man ak sa technicien bi ak yow mi nga xamante ni yaay def liggéey bi. Yàlla nañu Yàlla may lii nga xamante ni mooy ay at yi di ñëw si appel ñu fekke ko, te suñ ko fekkee itam nañ ko tal. Ñuy gërëm bu baax a baax a baax a baax soxna si nga xamante ni moo leen orienté ñu ñëw si fii, muy soxna Souadou Laye, moom mooy soxna caatu kër gi, mooy ki leen orienté ci ma ngi ñëw si man. Ñun nag ñoo fi nekk nag di organiser, di bendel gan yi, di leen orienté, di leen dalal daal ba nga xamante ni dinañu mën a ñoom seen wàllu bopp nekk fi à l'aise. Soo gisee sax reportage bi mënoon na gën a neex, coow li lu mu baree, ça veut dire que ni nit fu mu teg loxoom ah tiba sax tegaat loxoom tiba sax, xam naa ni su beneen yoon itam dafay teg taxal loxoom ngir fëgg sax fëgg sax.
Appel bi moom neex na macha allah, ñu ngi sant Yàlla ba ñu Yàlla mayee wér ak fekkee ak tal, ñu fekkee ko ci 142e anniversaire bi. Yàlla may ñu wér ak fekkee ak tal, ñu ngi kontaan ci appel bu baax a baax macha allah. Waaw, tey moom waa HLM moom vraiment ñëpp a ngi fi nag. HLM moom kenn desul, ñu ànd ak sunu directeur de cabinet bu Khalifa Sall, ñu koy wax Birakan Ndiaye, ak staffu maire bu Dakar, ñëpp ñëpp a ngi fi vraiment. Ñu ñëw wuyu si ko parce que ça fait longtemps, plus de 20 ans, chaque année fii la ñuy dal macha allah, ak maire bu Dakar bi yëpp nag ñëpp fii la ñuy dal macha allah. Bu ci loolu weesoo it ak maire bu HLM commune bi tam xale yi ñëpp a ngi fi vraiment, ñu ñëpp fii la ñuy dal waaw ci Bira.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi sant Yàlla sunu borom buur bu baax bi, di ko delloo njukkal moom mi ñu may ba ñu fekkee bés bi tey, muy appel bi 142e anniversaire bu Issa Rohou Laye.
Ñoo ngi nii di dalal monsieur le maire Bira Kane Ndiaye bu ville, moom moo ñu dalal. Ñun nag ñu ngi bokk ci commune HLM la ñu jógee, nga xamante ne Moustapha Diop moom moo jiitee mairie ba. Kon ñun ñooy délégation bi nga xam ne moo jógee mairie HLM. Tout d'abord ñuy gërëm Bira moom tamit mi nga xam ne moom moo ñu dalal, di ko sant si teraanga yi ak si yaatal bi. Moom li waalaayee ni di wuyoo, moom mi ngi ci, parce que nag dafa génn këram dalal gan yi, njabootam ak ñëpp ñoo ngi fii suba ba léegi. Bi ñu ñëwee ba léegi ñu ngi ci sunu service. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi koy ñaanal, di ko gërëm li mu mën ren. Bu déwénee bu appel bi ñëwaatee, Yàlla na ko Yàlla fulal ba mu yokkoo yokk te ñun ñëpp ñu fekkee ko. Yàlla gën a yaatal taxawaayam, guddal fanam, wéral ay cëram, ak mbooloo mu jullit. Di ñun tamit suñu maire nga xam ne egseegul, dafa nekk ci yeneen i yitte rek, yitte yi nga xamante ne moom moo ñor population HLM, yaakaar naa ne si la nekk. Donc c'est le maire le plus proche de sa population, muy la population des HLM. Kon ñun ñu fi ñi tey ñu fi toog, kon dinañ ko gërëm, di ko sant ci bàyyi gi mu ñu bàyyi ñu ñëw représenté ko fii, ci xaritam, ci doomu ndeyam, ci magam Bira Kane, di responsable am tamit, rëkk sa si moom, rëkk te rëkk ko, donc épaulé ko lépp lu mu xam rek, gunge na ko Moustapha ba fi ñu nekk. Te yaakaar naa ne du yem fii, du fi arrêté. Donc kon ñun suñu xel ñi ngi dal ci suñu nouveau maire bi, di ko ñaanal nag bon vent, Yàlla dimbali ko ba yaakaar bañ a tas si waa HLM yi li ñu ko yaakaara woon. Donc Yàlla tàppe xol yi, ñu ànd liggéey, incha Allah.
Ñu ngi nuyu jàmm Yàlla yëpp, di am kontante di communiquer at yéen ci nga xamante ne lépp loo xam ne ci wàllu xabaar la au niveau des HLM, yéen a ngi ci en tout cas di liggéey liggéey bu rafet. Ñu leen ci gërëm, di leen ci ziar ci bés bu màgg bi di bésu Ajibo Daaxe Laay mi Maam Baay Laay woote woon ci jamono fii ci beeñ bi ci Yoff Layeen. Yàlla dogaloon nag mu doon Mamadou démb ca Màkk, Yàlla andiwaatal ñu ko mu doon Limaamu Laay Mahdi alayhi salaam. Woote bi nag moom la ñuy fêter encore tey. Jàmm Yàlla yëpp gis ngeen ko, Yoff mu ngi fees del del del. Waaye ma am mbégte bu rëy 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 ndax tey HLM dañ ma defal lu màgg. Daanaka at mu jot sax dañ daan ñëw, waaye ren ni ñu ñëwee ci Ajibo yi daf ma gën a neex, ndax tey bari na ñoo xamante ne ci salle bi ay conseil municipal HLM lañu, ñooy responsable HLM yi. Ñoom ñëpp tey ñu joxonte rendez-vous sama kër, fii la ñu yendu at man yendu ko suma njaboot. Ma am ci kontaan bu rëy rëy, di leen ci gërëm, di leen ci sant. Bés bi nag bésu ñaan la, bésu mbégte la, bés la boo xamante ne ñu ngi am yaakaar ne lépp lu ñu ci ñaan Yàlla sama borom bi dinañu ko defal. Ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu ñun ñëpp gudd fan ak wér ak wérle. Li nga xamante nañ bokk nañ ko sumb muy waxtaan ceeg population HLM, ñu jox ñu confiance, ñu dénk ko suñu jarbaat, suñu rakk Moustapha Diop comme maire. Ñi nekk ci salle bi yëpp ay conseillers lañ, ñu ci ëpp di ko ci accompagner. Ñu ngi leen di saisir l'occasion ci bésu tey bi di leen ñaanal Yàlla ne lépp loo xamante ne bëgg nañ ko ci, lépp loo xamante ne xalaat nañ ko ci, mooy suñu mbébét, Yàlla na ko Yàlla sam borom bi ci barke Maam Baye Laye alayhi salaam mu wàcc ko, def ko ay xéewal ba HLM naat neex comme ni ñu ko bëggee, ni ko doomu HLM yëpp bëggee. Am nañu kontante lool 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 ci seen présence tey. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.